Asalaamaaleykum wa rahmatullahi, bokki jullit yi, ñoo ngi leen di ziyaare, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi, di fas yéene indi kàddu yu gàtt yoo xam ne ci ñaari ponk rek lay jëm. Benn bu njëkk bi mooy fàttalante loo xam ne waxoon nañ ko fi, waxtaane woon nañ ko fi, ak itam wax loo xam ne dana jëm ci lii nga xam ne moom la ñu jublu. Mbokk yi, su ngeen ko fàttalikoo, waxtaane woon nañ fi ne tànn bii ñu jublu mu di élection législative ngir tànn pencum ndaw réew mi, nga xam ne ñun ñoo fay yónnee ngir ñu teewal ñu fa, di ñu diisal, di ñu waxal suñu yitte. Waxtaane woon nañ fi ne ñi ngi wut dem ca pencum ndawi réew mi di campagne, di ñëw di ñu seet si, di dagaan sunu baat. Suñu ñëwee, waxoon nañ leen ne nañ leen wax naam lu jëm ci sunu mbiri àdduna, ndax Yàlla dañu fee wàcce ngir ñu liggéey àdduna, ngir ñu def ci sunu kemtilay kàttan ba mën fee dund dund gu teey ci jàmm. Kon ni ma ko waxe woon, yell na ñiy dagaan sunu baat ñu leen di wax lu jëm ci sunu mbiri réew, luy ñoŋal njàng mi, luy ñoŋal faj mi, luy wàññi seeraayu dund gi, ak lépp loo xam ne Sénégalais yi dana leen amal njariñ ci seen dund. Waaye waxoon nañ fi itam ne nañ leen wax kat itam ne sunuy bëgg-bëgg, sunuy mébét yamut foofu. Sunu mbiri diine yitteel nañu, lu jëm ci sunu mbiru diine, lu jëm ci sàmm jikko yi ba yàqu jikko yi mën a wàññeeku, lu jëm ci dëgëral fi ak mbaax, daaray alxuraan, njàngum alxuraan, njàngum diine, yarub diine, lépp loo xam ne lu fi baax la, ñu góorgóorlu ci bañ a def lenn lu koy nasaxal, bañ a woote benn loi bu koy nasaxal. Waxtaane woon nañ fi itam wax leen ne lépp loo xam ne dafa juuyoo, dafa juunoo ak sunu diine ak sunuy pas-pas, na penc ndaw réew mi moytu di voter loi yoo xam ne day jàmmaarloo ak sunuy pas-pas ak sunu diine. Loolu lépp waxtaane woon nañ ko fi. Kon loolu ak fàttali la. Ma fas yéene leen a wax nag ki ma nar a wooteel kan la. Duma leen wax ab tur, duma leen wax turu liste, waaye dinaa leen wax ay principe, danaa leen wax ay ponk yoo xam ne ki ma fas yéene tànn ci foofu rek laa koy jéem a seet, fa laa koy jéem a natt. Ponk bi ci jiitu mooy su may natt, su may seet ki ma fas yéene woteel, danaa xool ba xam kuy wax dëgg la, ku ñeme dëgg la, koo xam ne dana sàmm kàddoom, ndax sàmm kàddu ci dëgg, wax dëgg lay lalu. Ndax soo waxee, soo digee, da nga góorgóorlu ci fexe ba li nga dige nga sàmmonteeg moom. Kon ponk boobu ponk bu am solo la boo xam ne man su may seet, su may natt, danaa ko seet bu baax a baax. Ndax bari na ñoo xam ne suñ la digee day fekk sax naruñ ko, dañu la bëgg a wax rek lu la neex ngir nga woteel leen. Am na ñoo xam ne itam suñ la waxee dig la, wala ñu wax ne nangam la ñuy def wala nangam duñ ko def, loolu du doon dëgg ci ñoom, ndax suñu toogee rek fàtte ko. Kon wax waxeet ci kàddu wala wax waxeet ci jëf, lu may moytu la ci ki may tànn su may voté. Te lii may wax, élection bu mu mën a doon da ciy valable, muy élection yii ak ya ca topp ak yeneen présidentielle ak député ak local ak bu mën a doon, ponk yi may wax dama ko cay saytu. Ñaareel bi mooy sàmm jikko yi. Xam ngeen ne alal lu mu bari bari, développement lu mu rëy rëy, su fa jikko yu baax nekkut du am njariñ, wala boog dana ànd ak lor yu baree baree bari yoo xam ne développement ba xëy na na nga ko war a jariñoo doo ko ni jariñoo. Réew yi tubaab yi développé, fa la taux de suicide gën a bare, ñiy xaru fa la gën a baree ci suñ réew yi néew doole, fa la sëy yu tas gën a baree, fa la ñàkk solidarité gën a baree, bopp sa bopp fa la gën a baree, fa la itam ñàkk pas-pas, ñàkk gëm dara gën a baree. Kon loolu lépp ay ñaawteef la yoo xam ne lu ñu bëgg-bëgg développement, war nañoo bàyyi xel ne développement war nañ ko laytaaye jikko yu rafet, jikko yu baax, jikko yoo xam ne li Yàlla wax doomu aadama, wala xat karam naa bani aadama, teral naa doomu aadama, du ñu wàcce sunu bopp ba mel ni bàyyi may. Te loolu bokk na ci li koy firndeel li nga xam ne moom la Yàlla tëgg tëral ko, ñu koy jalgati, lu mel ne lu jëm ci ak ngóor jigéen, góor ak góor di ànd, jigéen ak jigéen di ànd, te Yàlla moom dafa digle góor ak jigéen su dee sëy ñoo war a ànd. Te réew yi développé ñoom jikko yu ñaaw yooyu yaatu na fa lool. Kon waruñoo sàkku développement ba nasaxal, di roy ci tubaab yi lu nasaxal suñuy jikko. Lu fa baax naam mën nañ ko jël, lu jëm ci développement, lu jëm ci liggéey, lu jëm ci sàmmonteeg kàddu, sàmmonteeg waxtu, rendez-vous sàmmonteeg moom, lu jëm ci organiser wu. Loolu lépp am nañ yu baax yoo xam ne mën nañ koo roy, mën nañ koo jël, ndax lu baax moom yonent bi nee woon na fu ko ab jullit gisee rek moo ko moom.
Waaye nag nañ moytoo jël seen ñaawteef yi. Kon loolu mooy ñaareelu li may seet ci ki may tànn. Faw ma saytu ba xam ku nar a sàmm jikko yi la. Ñetteel bi mooy tënku ci yoon. Am réew suñu tëralee ay yoon, rawatina tëral constitution, ñu woote ko ci référendum, mbooloo mi li ci ëpp wax ne nangu nañ lii mu dox ci réew mi, loola dañ caa war a tënku. Ndax suñ ca tënkuwut, faw fitna dana jóg. Te tënku ci yoon, li ci jiitu mooy ñiy àtte tëdde njaaxaanaay, tëdde njaaxaanaay ci seen àtte, jubal ci seen àtte, àtte ci lu méngoog li nekk ci loi yi. Te liñ bind ci loi yi itam ñu bañ a def benn pexe ci jalgati ko. Te liñ wax ci loi yi muy lettre bi wala ak esprit bi ñuy sàmmonteeg moom. Te esprit loi yi léeg-léeg ñu jéem koo teg fële, di jéem a interpréter lettre loi yi ba def li ñu bëgg, te moonte soo ko seetee du méngoog yoon. Kon liñ def ci loi yi te wax ñu ne looloo tax ñu def ko ci, su may joxe misaal muy lu mel ne ñetti mandat yu tegaloo, constitution bi dañoo bind ne dañ koy tere. Kon bépp président su defee ñaari mandat dafa war a dem bàyyi Sénégal yi ñu tànnaat ku leen soob mu jiite leen. Loolu moom lañ bind ci loi bi, waaye esprit bi ko lalit dañ ñoo wax ba mu leer nañu lii lañ ci jublu, dañ cee jublu ne kenn du fi defati lu ëpp ñaari mandat. Kon wax jooju ñu ñu wax nañ sàmmonteeg moom, esprit bi laloon bindum loi boobu itam nañ sàmmonteeg moom. Kon daal tënku ci yoon bokk na ci itam li may seet ci ku may tànn ak ku mën a doon, rawatina lu lii ñu jëm. Ñeenteel bi mooy jub ak jubal ci alalu réew mi, bonne gouvernance, transparence, fexe ba li mbooloo mi bokk ñu ñoŋal ko, li ñu amakus néew ñu fexe ba kenn ku ne jot ci sa àq, ñu def ko fañ ko war a def, def ko ci jub, ndax suñ ko defut guerre di am, corruption, randal alali réew mi. Loolu musiba la moo xam ne mennum réew mënta développé te loolu yaatu fa. Ndax kat xam ngeen ne su fekkee dañoo génne budget ne nañ ci defar tali sàngam, budget boobu ñu ci joxe ger, ka ko gañe di ci joxe ger, di ci neexale, di ci neexale, di ci neexale ba mu wàññeeku. Su ko defee tali ba da koy tay tayal rek, def ko nam ko neexe, nam ko mane. Su ko defee tali ba du baax, suñ toogee tuuti mu tàmbalee toj, nit ñi di ci jaar, seeni pneu du yàqu, seeni oto du yàqu, ay accident di ca mën a am. Kon gis ngeen ger li mu mën a jur ci ay musiba. Kon sàmmonte ak jubal mbirum alalu réew mi, loolu lu may xool ci ku may tànn la su dee élection. Li ci mujj muy juróomeel bi muy jiital Sénégal, jiital intérêt Sénégal ci lu mu mën a doon. Sénégal mooy sunum réew, li fi nekk ci ressource réew mee ko moom. Kon ressource yooyu luñ ciy def nañ ci xool, luñ ciy signé muy contrat muy lu mën a doon ak kuñ ko mën a signeel, nañ ci sàmmonteeg jiital intérêt Sénégal. Dëgg la, duñ bañ ñeneen di ñëw di fi investir wala di fi liggéey, waaye luñ fi mën a def ak ku fi mën a ñëw war nañoo jiital intérêt Sénégal. Marché bu ñuy def itam di ko liggéeyal réew mi, war nañoo jiital entrepreneur sénégalais yi, société sénégalaise yi, ba nga xamante ne la ca ëpp ci njariñ dana des ci réew mi. Su ko defee mën a saafara jàngoro yi nekk ci réew mi ci wàllu paj, ci wàllu njàng, ci wàllu xëyum ndaw ñi ak lu jëm ci loolu lépp. Kon loolu mooy juróomi ponk yi nga xam ne dama ne naa ko bokk ak yéen, wax leen man ni may xoole su may tànn ci élection. Duma nag wax ne nañu woteel diw wala diw, ndax loolu sañuma ko, aw ma maqaama mi, te duma ko fas yéene def ba mukk insha allahu. Nañu wooteel diw wala nañu wooteel diw, loolu moom du sama cër, ndax kenn ku ne yaa moom sa carte, te kenn ku ne sañ ngaa xool nii ma def ba xool man ni may tànne. Kenn ku ne sañ ngaa xool sooy tànn yow ni ngay def sooy tànn ba mën a tànn ki nga bëgg ak ki nga wóolu. Yii nag jubluwuma ci ne faaw ma xool ku ko matal 100%, ndax loolu lu jafe la, waaye danaa xool ku ko gën a jege ci man koo matal, ci jëfam, ci jaar-jaaram, ci waxam, ci digeem. Danaa xool daal ku gën a jege yii. Su ma xoolee xool gis ne liste bii wala candidat bii moo gën a jege sama bëgg-bëgg yi wala sama ponk yi, su ko defee ma tànn kooka. Tànn booba nag du ni ko tubaab di waxee chèque en blanc, du doon rek signer la chèque boo xam ne da ngay dem def ci chiffre yu la neex, defe ko nu mu la neexee, encaissé ko nu mu la neexee, déedéet. Ku ñu tànn wala man ku ma tànn, li tax ma tànn la, soo amee ndam danaa la topp di la saytu ba xam matal nga say dige, matal nga li taxoon ñu tànn la wala déet, wala boog jéem nga ca ba tële. Ndax nit mën naa dige dara dem ba gañe te xool xool jéem jéem xam ne mënu koo def. Loolu Mënees na ko ko jéggal, ndax nit moom deesu ko teg lu mu àttanut. Waaye daal, koo xam ne jéem ngaa sàmmonteeg li nga dige, def ci sa kemtalaay kàttan, jéem ngaa jëf liñ yaakaaroon ci yow, kooka de danañ ko dolli su fekkente ne laaj nañu baatam ci ni ko loi bi tënke. Waaye kuñ tànn ci anam yi am yaakaar ci yow, nga dem au pouvoir wor wala nga njuuj njaaj ba li nga dige woon doo ko def, su boobaa beneen yoon mën a la fa ñukk seeti keneen. Loolu daal jàpp naa ne mooy principe bu démocratie, te sama gis-gis mooy ñëpp noonu lañu war a doxe. Suñ ko defee, ku falooti da nga góorgóorlu ci li nga dige, matal ko, ndax nit ñi ñu ngi lay saytoo ko xool. Soo ko matalul, ñu bàyyi la fa wuti keneen.
Li may jeexale mooy ñaan sunu Borom subhanahu wa taala defal nu élection yi jàmm, ñu génn ci ak jàmm. Ñoo ngi koy ñaan, waaye nag jàmm moom, ni ma ko fi daan waxee, lu ñuy ñaan la naam, waaye nag lu ñuy sabablu la, lu ñuy jëf la, lu ñuy sàkku la ci jëf. Kon kenn ku ne la cay sa responsabilité, la cay sa warugar, na nga ko matal. Su kenn ku ne matalee warugaram rek, jàmm dana am, incha Allah. Ñi nga xam ne ñooy saytu élection yi di ko organiser, muy ministère de l'Intérieur ak administration, nañ def lañ ca war a def lépp ba matal ko. Suñ ko defee, jàmm dana am. Ñi nga xam ne ñooy joxe résultat yet, nañ joxe li Sénégalais yi décidé, nañ joxe résultat yu méngoog loolu. Suñ ko defee, jàmm dana am. Ñi nga xam ne itam ñooy àtte su juuyoo amee ci résultat yi, ñoom it nañu àtte dëgg, nañu àtte yoon, nañu àtte tëdde njaaxaanaay. Loolu suñ ko defee, jàmm dina am. Ki ci des mooy citoyen bi nga xam ne day dem di voté ji, moom it na voté ji ak dal, def ko ci jàmm, tànn kam bëgg a tànn. Su ko defee moom it jàmm loolu dana am. Waaye nag ñii ñëpp, ku ci jalgati sa responsabilité, defewoo ko na nga ko war a defee, su fitna yeewoo, waruñ koo jiiñ kenn ku dul yow. Te sallallahu alayhi wa sallam wax na ne fitna mi ngi nelaw, Yàlla rëbb na ku ko yee.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.